Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Mbokk yi, ñu ngi am mbégte kontaan di leen nuyu comme ni nga xam te ni ñu ko defee suba ba léegi rek. Tey ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam te mooy Mbaye Diouf bu Bawal. Ñu gis tey mu ñëw jàll ci ki nga xam te ne bi moo génn àdduna, muy Moussa Dioum. Mbaye Diouf, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi lay nuyu di la si.
Waaw, sama sëriñ, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax. Sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant ñaari waajur. Di wax ne Moussa moom daanaka sama teewaay fii moom du question dama koy jaale si, ndax Moussa maak moom dañoo yàgg. Sama combat yu bëree bëri ñoo ko ànd man ak moom, ay combat yu bëri tamit ñoo ko ànd man ak moom. Muy fanaan sama kër di fa def 2 semaines, may ñëw fii fanaan këram fii di fi def 2 semaines. Kon xam nga ne ñun ñaar yàgg nañu. Ba ci wuli de wuli un ma nekkoon ak moom tamit, ma yaroon ko sama kër moom wuli. Ñoom ñaar ñu nekk di gisante, ñuy waxtaan sama combat saa yu amee nuñ ca war a taxawee ñu taxaw ko ci mu rafet lool. Moom tamit bu amee combat la même chose. Mu nekk nit koo xamante ni daal ku dal la, ku gore, ku baax, ku yaru, parce que li ma xam ci moom laay wax, parce que yàgg nañu, ànd nañu lu ëpp 15 ans. Kon xam nga ne kon xam naa ci moom lu bëri. Bon, maanaam toujours tamit bés sa bés da koy gënal bésam moom, te loolu lu ma xam la, ndax ànd nañu sama combat yu bëree bëri, man am na ak moom combat am yu bëree bëree bëri. Mu fonk bésu jàmbur trop, doon ku baax koo xamante nii vraiment sooy wax ci moom daanaka rek mën ngaa ñàkk a juum, parce que lu tax mën ngaa ñàkk a juum mooy musuma dégg ku ne Moussa daf ma tooñ, musuma dégg tamit ku ne Moussa daf ma def nangam wala dafa jël sama nangam, musuma kaa dégg. Te it ñëpp xamoon nañu ne sama waay la, mais kenn mësul ñëw ci man di ma ko kalaame naan ma Moussa sa waa ji nangam nangam, barke alxuraan. Moo tax affaire bi mu amee démb, man bi ma ko yëgee gëmuma ko sax, moo tax ma ne xaal ma tey ci tuuti. Après nag à la fin la ñuy ñëw di ma wax, di ma wax, ah sa waa ji, sa waa ji, sa waa ji, est-ce que affaire ma ne ah kon de affaire bi am na. Sama soxna ñëw ne ma sa waay Moussa Dioum nelaw na de, parce que affaire yaa ngi nii, affaire yooyu. Ma xam ne nag kon affaire bi am na. Ci laa ne kon su ma xëyee il faut ma dem fa, mënul ñàkk, parce que lu mënul ñàkk moom faw mu am, te li nga bokk moom bu ci xaar kenn. Moo tax du ma ko jaale kenn, dama koy jaale sama bopp rek.
Durant bi ngeen ànd, ni nga ko waxee, macha Allah, yàgg na, mais lan moo la gën a marqué ci Moussa Dioum?
Waaw, Moussa li ma marqué ci moom ci wàllu làmb lay nekk, mooy dafa mën bés. Maa ngi rappelé wu combat am boo xamante ne nii combat du ma ko fàtte mukk, muy combat am ak Tonnerre, parce que ñoo àndoon te mu amee woon Kaolack, Gaston moo ko tegoon. Combat boobu dañu dem, Tonnerre am doole lool, jàpp forme trop. Ñu dem ba ci biir comme ça, damay faral di laaj bu làmb demee boo des lu mooy arbitre di waaj siffler, daf may woo laaj ma loo gis ci bésam quoi. Ma ne ko Tonnerre instant bi dafa taxaw, bul tëba tëb dal ci kawam, parce que doo dalee ci kawam doo ko yóbbu. Léegi il faut nga xeex moom xeex bu gaaw, xeex boo xam ne day am déplacement, xeex bu xumb ba mu perdre réseau. Su perte réseau nag nga dal ci kawam. Noonu la bëree làmb jooju keroog. Mu doon lu ma marqué trop. Làmb jooju daf ma marqué lool ci palmarèsu Moussa, wallahi azim.
Bi ngeen mujjee déggante ak moom la ngeen gisante ak moom, yan kàddu ngeen mujjee yëkkati yee ñaar?
Non, bi ñu mujjee gisante yàggul dara, métu sax un mois, métu sax un mois. Ci lambu Bour Sine bi lañ mujjee gisee stade, laxasu wante kaf, mu naa ma ci loo nekk, affaire yooyu ñu draay wante, mu naa war ngaa ñëw gàlle, ma ne ko dinaa ñëw, amul problème. Comme ñu maa ngi numéro ñu ngi déggante bu baax, ñu waxtaan kaf, mu ne sama boy bi laa indi, ma ne ko ah oui, ñu commencé waxtaan foofu, draay wante, xam nga photo wu foofu ay photo yu bari sax. Mu doon nit koo xam ne daal vraiment ah man de wax dëgg naa si Yàlla, xam naa ne daal du sonn fee mu nekk moom, du fa sonn wallaahi.
Ban message ngay lancé ci axlu làmb ak ci composant làmb, mbër yi nga xam ñu ngi ci biir làmb, mais dañuy dem ba ci biir dañuy dégg ay feebar wala ay blessure dem ba yàq seen carrière bañ jaaree fa génn àdduna?
Waaw, xam nga maanaam làmb dafa nekk loo xam ne milieu bu garaaw la. Ba pare làmb dafa nekk milieu boo xamante nii mbër yi dañoo bëri, te it munoo ne nekk mbër te ne doo feebar, munul nekk. Parce que mbër yi boo xoolee ëpp nañu ay 3000 et quelques.
Mais mënoon ne doo feebar, mënul nekk. Mais nag ñu gën di taxawu mbër yi daal, di leen gën di taxawu, parce que am nañu association boo xamante ni ci loolu lay dox, ci loolu lay dox. Mais nag tamit am na yoo xamante ni xëy na gars yi duñu ko yëg, parce que tey jii mun nga feebar sax te gars yi duñu xam ne da nga feebar. Parce que Moussa, boo ko xoolee, boo ko xamul da nga naan feebarul, mais boo ko xamee da ngay xam ne kii daf feebar. Waaw, su fekk nga xam ko nag lay doon, parce que man ànd nañu lu bari, xam naa nu mu mel, mais bi ma koy mujjee gis xam naa ne kii am na feebar bu muy sooxaale. Mais comme borom jom la tamit, xam nga am na ñooñ borom jom lañ, du ñu bëgg naan dama def lii, dama def lii, dañuy bëgg a soxaale ak moom noonu rek bu ba ñuy tane wala ba la sefaan amee tamit du doon la gën sax, mais day fekk c'est trop tard.
Bëgg nañ ci yow ba.
Waaw, man maa gën a kontaan ci yéen. Jërëjëf, kontaan naa trop.
Te mbokk yi, ñi ngi am mbégte kontaan. Tey nag ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam te mooy Yaaw Jaal, mu ñëw jaale ki nga xam te mooy Moussa Dioum. Yaaw, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, gannaaw bu ma sant Yàlla, sant Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam, sant sang-sang yi, di sant sama sëriñ Abdoulaye Wade, di sant waa Sénégal yëpp, di sant monsieur le président Macky Sall, di sant ñoom Modou Fall ak Dame Diop, ñoom As Ndaw borom dikkumaan, waa Guyar transport, ñëpp maa leen sant baax di leen gërëm, rawatina Youssou Ndour. Moussa Dioum nag munu ma loolu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana bu baax, di ko jaale nag Matar Ba, monsieur le ministre, ak docteur Birane Sène, ñëpp maa ngi koy sant, waaw, maa ngi ko jaale ñëpp, di ko jaale nag képp kuy dund si làmb da maa ngi koy jaale, di ko jaale ay waa këram, Yàlla yërëm, xare ko àjjana, suuf sedd comme si kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Yan relation ngeen amoon yow ak Moussa Dioum?
Non, Moussa Dioum moom jàmm lañu yàggoon a am ak moom. Barke de moo Ndiaye, combat Cobra bii passé, bu ko Big Pago di tëkku, ah, ma xam ne làmb dafa doy waar, ma daw tëkku Big Pago. Après bu ñu génnee noonu ba taxaw noonu, après ma xool daay ree ko ne ma yaa man de sama yaaw jaal bi néewtu fi, mais léegi nag instant bi moom yaay sama yaaw jaal quoi. Xam nga loolu jàmm la quoi, naajement la. Mais nag bon, métti na nag wax dëgg sall moom, ah. Waaw, mais nag Yàlla ko Yàlla yërëm, xaral ko àjjana bu baax, suuf set ko bu baax, si kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man ko maa ngi ko jaal nag seen i waa kër yeeg ñëpp, maa ngi ko jaal ay waa mbokkam ak waa écrit Modou Lo, ñoom ñëpp. Man maa ngi ko jaal waa Parcelles, man daal maa ngi ko jaal waa Sénégal yëpp.
Dese bi noo ko yëgee ak noo ko déggee?
Non, dama jëlee kaw ndax démb damaa ndog ba pare taal sama kono soo xam ñun suñu groupe Dekki Lamb moom yaa ma gën a xam. Ma taal gis action, man da xam rek ak ku gis loolu seram day sumeeku ndax doo ko yaakaaree. Waaw, doo ko foogee te kenn du ko yéene. Ah, métti na nag, mais nag gaañu na gaañu foo xam ne nii xam nga gàtt na fan, mais am na ñoo xam ne te bu doon seen sago ñu làq jour weeru koor. Xanaa kay di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana rek, suñu seet ko métti na la wax dëgg, man mënu maa wax quoi, xam rek, mais nag Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana quoi. Waaw, voilà, noonu la demee quoi, dégg nga, merci ah.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.